Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi.
أجابني رب السماء والأرض بالذي سما وبالمقاد للسما ونعم ما لي قسما.
Ci nu mu ko baaxoo amalee at mu nekk 2 fan lu jiitu màggal Serigne Abdou Lahad Mbacke, mu di addiya yu takku yu muy jébbal waajuram moom Serigne Cheikhul Khadim Mbacke, moom Serigne Sidi Mbacke, moom Cheikh Abdou Lahad. Atum ren ji daal dina koy amalati dimanche 20 fan ci weeru avril atum 2025 ji, ci bi 17 heures tegalee ay simili yu néew ci la génne ci këram ci Daarul Xuddoos, ànd ak mbokk yi, soppe yi, xarit yi ak taalibe yi ak wëllëreek am di jàmm yi, ñu nekk mbooloo mu takku lool. Ñu daal di dem ci kanamu Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad ngir jébbal ko addiya yi, mu di ay gëléem ak i nag ak addiya ju takku lool.
Amati mbégte bu baax ci bis bi nga xamee ne dañ koy def at mu jot, ñëw di siyaare si suñu kilifa, di suñu waajur, di suñu lépp, di suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira, ànd koog taalibe yëpp. Ñu ngi ciy amati mbégte, di ci sant Yàlla, di ci delloo njukkal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Xam ne ay taalibe lañ yoo xam ne yaakaar ñu lu Serigne Touba. Serigne Abdou Lahad di jàmbaar joo xam ne léppam da koo joxoon Serigne Touba, dundam gépp da koo joxoon Serigne Touba addiya, jaayanteeg moom njureel gi mu ko jur, jëndee ko taalibe. Jëmb njoojee nag mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, moom la ñuy liggéeyal, ànd koog taalibe yi. Jëmm ji fi nekk di Serigne Sidi Serigne Abdou Lahad Mbacké, di ko ñaanal mu suñu borom yàggal ko fi tam ànd ko wér, ñëw di ko siyaare si, ànd koog mbokk yi ak xarit yi ak wëllëre yi, soppe yi, àndi jàmm yi, ñëw taalibe yi ñëpp ñëw di ko siyaare si, fekk si ko fi. Ñuy ñaan yàgg ko fay fekk, yàgg ko ànd ak moom, dañ daje ci ngërëmu Serigne Abdou Lahad.
Kàddu yi seede daal di jib ci kanamu waajuram jëm ci jëmm ji di Serigne Cheikhul Khadim Mbacke, ci ay jikkoom ak i taxawaayam ak pas-pas bu mu am ngir liggéeyal maamam Cheikhul Khadim.
Mi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant way juróom wii di sëriñam, di am mbégte ci yow, di la ndamoo, di la tiitaroo, ndax yow ku la xam xam ni murid piir nga boo xamee ni bëggalu Sëriñ Tuubaa, nangu ndigal lool, nu ngoo topp say kilifa, sip sa dara ci ñoom, di leen ko jox, di bay di leen ko jox. Ku am way jur wu mel noonu di sab sëriñ, mbégte la ci yow, da nga sant Yàlla, da nga ko sant. Kon noo ngi lay sant bu baax, noo ngi lay gërëm bu baax, ñoo ngi lay ñaanal bu baax nga yàgg fi loolu te wér, te borom sàmmal la boppam, aar la boppam, ba li nga yéene liggéeyal sa waajur bu baax ba nga def ci lu kawe njort ci barke Sëriñ Tuubaa. Ah, ginnaaw loolu it noo ngi lay xamal ne jëmm ji ñu àndal sëriñ la ci nun, dib xarit ci nun, dib soppe ci nun, te yet yooyu li ko waral mooy ak njubam, ndax li ñuy toppe ab sëriñ ci teg sa tànk ci siraatal mustaqima ak bëgg lu baax ak sax sa dakk ak di dimbalee ak yëg doomu aadama yi ak fonk leen ak di leen jëriñ, lépp ngi ci moom. Moo tax ñu ni ko dann téye ko ni ko nikk te duñ ko bàyyi, ndax daa am yéene liggéey Sëriñ Touba bi ko way juróom bu baax wi nga xamee ne ginnaaw Yàlla lépp mooma.
Sëriñ bi bég lool ci jëf ji, ba tax na mu daal di koy ñaanal bu baax ngir ab taxawaayam gën a yokku saa su nekk. Gannaaw bi moom Sëriñ Cheikhul Khadim Mbacke moom Sëriñ Sidi Mbacke Cheikh Abdou Lahad, bi mu dellu siwaatee ci kër gi, jot naa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci mbooloo mi nga xam ne pas-pas bu rëy lañu àndee ak moom ngir liggéeyal ku tedd ki Sëriñ Touba Cheikhul Khadim, moo xam mbokk yi, soppe yi, xarit yi ak wëllëre yi ak itam dëkkandoo yi. Sant na leen bu baax.
Rek.
Nee na lu ma mas a nekk.
Ànd ngeen ceeg man.
Ànd ngeen ceeg man.
Wéetuma ci dara.
Wéetuma ci dara.
Taxawaay bu rafet boo xamee ne.
Taxawaay bu rafet boo xam ne.
Da ngeen koy taxaw ci lu ma nekk.
Da ngeen koy taxaw ci lu ma nekk.
Ànd ceeg pas-pas lool.
Ànd ceeg pas-pas lool.
Pastéef bu kawe.
Pastéef bu kawe.
Yitte joo xamee ne.
Yitte joo xam ni.
Serigne Touba rek laa leen di bàyyil.
Serigne Touba rek laa leen di bàyyil.
Cheikh Abdoul Ahad.
Ak Cheikh Abdoul Ahad.
Loo leen bëgg.
Loo leen bëgg.
Mu defal leen ko.
Mu defal leen ko.
Te suñu ànd bii.
Te suñu ànd bii.
Mu law ba keroog ëllëg yomal xiyaam.
Mu law ba keroog ëllëg yomal xiyaam.
Ci àjjana.
Ci àjjana.
Àjjana ya gën a tedd na.
Àjjana ya gën a tedd.
Ya gën a màgg.
Ya gën a màgg.
Ya gën a rafet.
Ya gën a rafet.
Ndax mérito nañ ko.
Ndax mérito nañ ko.
Ñu bokk waajal màggal gi bu baax.
Nee na ñu bokk waajal màggal gi.
Te def ci pastéef bu baax.
Te def ci pastéef bu baax.
Incha allah.
Incha allah.
Waaw, ñu fi def visite gratuite boo xamee ne waa Croix-Rouge lañ ci ànd.
Waaw, waa dañ fi def benn bâche boo xam si waa Croix-Rouge moom lañ ciy àndal, faj gratuite.
Incha allah.
Incha allah. Saa bi xoona ji Mbàkke dañ koo gëj a dégg.
Saabixu ilaa magfiratin min rabbikum Wa jannatin harduha ka ardi samaa'i wal ardi uhiddat lillazina amanu billahi wa rasulihi zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim.
Moom Serigne Cheikhul Khadim Mbacke moom Serigne Sidi Mbackeem Cheikh Abdoul Ahad fas yéene dox jëm ci bisub 22 ci weeru février atum 2025 ji, di bisub maamam ju baax ja nekkoon jàmbaar ci yoonu murit, nekk ku Serigne Touba Cheikhul Khadim waxoon wax ju rëy ja ca njaareem ci ba mu ganee àddina. Kooku mooy Serigne Abdoul Ahad Mbacke. Bisam mu nekk bis bu mu fas yéene dundal ci këram gi nekkee ci diwaan bu Touba Daaru Xuddoos, ci jàng alxuraan, jàng xasida, salaatu ala nabi, amal ay bernde, waaye it waxtaan ak mbooloo mi, saafonteeg kilifa yi nga xam ne fas nañu yéene teew ci bërëb boobile.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.